Ñu ñëw Dakar, lu tax ñu ñëw Dakar? Dafa am lu ñu gis Dakar. Ñun bu ñu seetaanoon Dakar, kon Dakar dina takk. Su fekkee loolu la ñu xalaat pour takk Dakar, taal Dakar, Ousmane Sonko am problème, du ko am ndax ngir ñun. Ñun ñoo leen gën a xam lépp. Moo tax Bois Sacré jóge fii Dakar dem, quatre bus moo fay jóge ak trois minicar pour dem génne lu salte bu buñ teg ci stade bi pour yàq Ousmane. Ñun dindi nañ ko. Kon xamal ne ñun suñ dem Dakar du ñeex mu ñebbe. Ñun suñu Bois Sacré duñ caaxaan, kenn du ko caaxaanee te duñu rey kenn. Waaye bu ñu gisee lu bon, dañ koy dindi. Diomaye na bàyyi xelam bu baax. Su fekkee ne dafa am lu ñu ko defar, na xippi xool nit ñi. Mimi Touré bi nga xam ne ba mu teg nii, Mimi Touré soxla ñu ko tey, soxla ñu ko ëllëg. Na ko génne fii ba semaine, na génne Mimi Touré, parce que Mimi Touré, nu mu tudd, keneen ki ku sant xaw ma Diouf, xaw ma Abdourahmane Diouf, ñoom ñoo nekk di taal Sénégal, parce que ñoo nekk ñoo bëgg a taal parti bi, ñoo bëgg a taal parti bi. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Nañu génne ci parti bi. Diomaye na leen bale ba mu set wecc. Bu ko balewulee fii ba 2 semaine lañ ko may. Attention, Joola, diggante Joola ak Séeréer. Man mi wax ak moom, Diomaye, man mi wax ak moom, xam na ma bu baax. Diomaye ba mu nekkee président la ñu xamut, waaye ba mu doonoo opposant, xam nañu waa Bignona bu baax, xam nañu waa Bois Sacré bu baax. Kon tey bu fàttee, du ko jig.
Ko fàtte nga xam ne yow doo nit boobu jarta fàtte. Mardi, mercredi boobu, ha bu amoon naaj sax, ñun santiruñu naaj bi. Jour bu ñu ne tey dañuy am ñuy dugg si forcé ñoo téye Ousmane Sonko, général Fall moom mooy nettali ñi ñii, waaye kenn du ko nettali. Jour boobu sax dañoo fàtte ndax am na ndekki, am na añ, am na reer, ndax am kenn xiifatul, kenn marul, ndax lépp luy ñi gis ban picc mooy naaw ñëw ba ci buntu Ousmane Sonko pour ñëw ne Ousmane Sonko cappet. Kooku yoon boobu du ko mus a am, ndax am taxaw nañ tem soxlaw ñu benn fusil, soxlaw ñu lu dul ñun ak suñu doom yi la mooy jeunesse bi. Ñu delloo jeunesse bi si gannaaw, ñun ñu jiitu, ñu toog di xaar anam général Moussa Fall fu muy jóge ñëw ba naan fii Bignona, kii Ziguinchor, ba naan ci buntu Ousmane Sonko di ubbi pour naan dee dugg. Jour boobu du musa am sax. Dañoo sam jour boobu ba mu bër set, kenn gisul dara, ndax du fees. Jinne yëpp a jóg, lépp a jóg, képp ku nekk ci Casamance te mu nekk ci dëgg jóg na. Moo tax ñi naan français fu ñu ne les morts ne sont pas morts. Ñun jour boobu la ñu gëm ne ndax ñi dee deewuñu, ndax ñi dee te ñu nekk ci dëgg jóg nañu tem du ñu épaulé. Ku nekk sa épaule yaa ngi diis, nga xam ne ndax am nga ñi nga àndal, amoo dara looy ragal. Ragal ñu lacrymogène, ragal ñu fetel.
Asalaamaaleykum sama gars yi. Gars yi, xaaral ma def nii mën a wax ak yéen. Xaaral ma laaj café gi, daa xaw a sedd. Gars yi, ñoo la ñu naan café. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di bége, di leen ziar. Comme ni ñu leen ko waxee rek, comme d'hab, di sàkku ci yéen ngeen abonné wu ci chaîne bi, activer cloche notification yi, te ngeen aimé vidéo bi maximum. Sama gars yi, aimé leen vidéo yi, ngeen partagé ko. Sama gars yi, gis nga nag, dafa jot ñi war a wax wax. Lii nii dafay firndeel que ne ñi war a wax dañoo war a wax. Mais gars yi, est-ce que ñun ñii mën nañoo saafara mbir mi? Dëgg la, dañuy wax, nit ñi di ko partager, muy jàll. Suñu wax ji am na autorité yi ciy jot, am na ñoo xam ne ñu ngi jot ci wax ji, te xam nañ ne li ñuy wax fii yépp dëgg la, mais duñ àddu jëm ci déedéet. Mais ñi war a wax dëgg, nga xam ne bu ñu waxee ñëpp dégg la, nañ génn wax. Ndax yaakaar naa bu demee ba lii nii commencé am, maanaam lii nii ñu commencé gis lii nii, ça veut dire que problème am na. Xam nga, ay nit mën nañoo ànd di liggéey, problème am seen biir. Léegi problème boobu noonu, dëgg la, mën na bañ a yàq seen liggéey dara, mais dans ce cas bu dara xewee rek, ci problème boobu noonu la ko gars yi sippi quoi. Maanaam dañuy wax ne problème amoon na, mais waxu kenn waxut. Ousmane Sonko moom génn na ba wax ne problème am na, te dégg nga nee na danañ faire face avec les défis. Kon bu ñu demee ba femme yii nii di alerte Diomaye ci mu wëlbatikuwaat, jëlaat beneen décision, xool toogaayam, Ça veut dire que kon am na lu xew. Man nag sama xalaat bu gàtt mooy que Jomo Kenyatta, yaakaar naa bi ñu koy fal ci réewum Sénégal, yéen sama gars yi, yéen a gën a xam ne Jomo Kenyatta bi ñu koy fal, faluñu ko ngir mu nekk di créer ay coalition di ko dénk ay Mimi Touré yu kenn xamul. Dañ ko fal juste ngir mu doxal Sénégal. Ku nekk xam na ne li ñuy gis ci coalition Diomaye président bi, wax dëgg Yàlla, bu fekkee dafa am ñum tiitaloon jàpp ne coalition bi dafay ñëw féete Pastef en haut, loolu moom man boog li ma gis nii, man ay ree sax la ma def quoi, sama gars, ay ree la ma def. Yéen yaa ngi dégg ci biir waxi femmes yi, nee nañ Abdourahmane Diouf ak ki nga xam ne moo di Mimi Touré, ñoom ñaar gouvernement bi actuellement nii, ñoom ñaar ñooy ñi nga xam ne jamono ji bu yàq doon am ci gouvernement bi, dañuy wax ne ñoom ñoo koy yàq, ndax ku jug ñoom ngay attaqué. Bañ nga ko ba femmes yi ñoom kese lañ cité, te gouvernement bi bari na ay nit, mais ñoom ñaar lañ cité. Mooy ko kon mbir mi lii problème bi am dëgg-dëgg ci ñoom ñaar la. Problème bi am ci ñoom ñaar la. Maanaam fal gi ñu fal Mimi Touré yokk naa tax problème am. Abdourahmane Diouf tamit gis nañ taxawaay bi nga xam moom la taxaw. Ñu bëri sax ñu ngi naan Abdourahmane Diouf mbaa dafa bëgg a taxaw poste premier ministre. Jamono bi ñu jàppee ne Sonko day démissionné, ñu gis Abdourahmane Diouf di accueillir président, mooy jamono bi Sonko jëlee conseil, ñun ñëpp gis nañ ko. Voilà, ñu bëri jàpp ne Abdourahmane Diouf mi dafa xam naa dafa jàppoon ne Sonko day démissionné poste premier ministre bi. Femmes yii nii li ñu wax mën na fi bañ a àgg. Bassirou Diomaye Faye bi ñu koy dénk réew mi, xam nga man li ma doon metti mooy ñu jox réew mi koo xam ne xamul réew mi. Bu lii amee du ma jaaxal, mais kii dafa dund ak ñun situation yi, maanaam situation yi ñuy gis nii moom daf ko dund ak ñun. Voilà, kooku noonu bu taxawee tey bëgg a fàttali li xewoon rek, kooku mënuñoo jaaxal quoi. Moo waral Sénégalais di ko yekk li ñu ko yekk. 72 heures yi bu Jomo Kenyatta, 72 heures yi moo ko yóbbee boppam. Femmes yi nag lii ñu wax, ku nekk xam na ne kon ñoom am na rôle boo xam ne joué nañ ko ci projet bi. Même bu dul dara, nga xool ñi faatu ak ñi nga xam tey jii amoon nañu ay cër pour mën a liggéey def ni moom travailler, ak actuellement mi wax ak yow amatuñ ko. Mooy lan? Ñàkk nañ seen ay cër ndax état bu Sénégal, ndax réewum Sénégal, Macky Sall bi fi nekkoon di jaay doole, ñu pare pour jële ko fi, takk seen ndigg jële fi Macky, ñëw jël Jomo Kenyatta teg ko ci boppu askan bi ngir mu doxal Sénégal ba Sénégal yëpp fàtte li fi xewoon. Ousmane Sonko mënoon na tabb keneen, mais bu Diomaye taxawee di ndamoo ko ne Ousmane Sonko tabb ki nga ko tabb daf koo yelloo, man amatuma ci xalaat, franchement amatuma ci xalaat. Mais femmes yii nii li ñu révélé nii Diomaye, gis nga femmes yii ay xuma ay joolaa lañ, je pense lañ wax, xuma ay soose, mais en tout cas gis nga séeréer ak joolaa xamante nañ. Xuma da ngeen tooñante seen biir, xuma nu demee noonu, maanaam xuma ay mbokk ngeen xuma, mais en tout cas ñii caaxaanuñ ci liñ nekk foofu. Voilà, ndax ñii dañoo wax daj ci projet yi lu méttee métti. Femmes yi ngeen gis nii ñoo gën a daj ci projet bi lu métti. Jigéen ñi ñoo gën a, kenn gënu leen bëgg Ousmane Sonko, kenn gënu leen daj ci projet bi. Moo tax Bassirou Diomaye Faye na xam bu baax a baax fi muy teg tànkam. Bu fekkee dafa am pas yu tegoon pour effacer Sonko wala jàpp ne Sonko mii, gis nga boo xoolee sax li nga xam ne chef cabinet bi daf ko révélé woon, mooy que Sonko lim daan wax muy am amatul. Loolu noonu rek moo gën a indi problème. Loolu noonu wax kàddu boobu noonu moo gën a gàtt, mais moo gën a yokk ay jafe-jafe ci Sénégal, moo gën a tax nit ñi génn wax. Gis nga bu fekkoon ne chef cabinet bi génnul wax sax du garaaw. Gars yi, ah, Cheikh Bara Ndiaye la ñuy attaqué ba léegi, mais Cheikh Bara dafa ñëw yëgal Sénégalais li Diomaye wax ba pare dal ci kaw Diomaye. Chef cabinet bi génn gën a dëggalaat wax ji Cheikh Bara waxoon. Kon ça veut dire que Diomaye tànk yi mu ñu wanoon au début wuute na lool ak tànk yi mu ñu wan aujourd'hui. Ñun nag dañ koy ñaan, ñaan kese lañ am, lañ ko mën, ñaan kese lañ mën ci moom, mooy que mu wëlbatikuwaat, revenir aat te xam ne ki ko fal askan bi la fi nekkal, mooy Ousmane Sonko. Te jàpp naa ne Sonko, gis nga, wallaahi, gis nga siège bi Diomaye toog, bu fa Sonko toogoon, ngeen xam ne roy du niroog pire quoi. Bu boobaa ngeen xam ne roy du niroog pire. Maanaam bala ngaa laax jaay, da ngay laax lekk ba noppi. Askan bi la fal, dëgg la, yéen a ngi liggéey, gis nañ wàññi yi nga xam ne yéen a ngi koy def ak actes yi ngeen di posé pour le développement du pays. Dëgg la, ku nekk xam ne PIB bu Sénégal, maanaam wax dëgg Yàlla taxu koo bari. Voilà, le PIB du Sénégal taxu koo bari. Ku nekk xam na ne am na dette cachée bu fi am. En tout cas ak situation actuellement bi Sénégal toll, ñun xam nañ ko bu baax a baax. Mais wax dëgg Yàlla, loolu tamit sa askan moom, loo mën a def ba satisfaire seeni besoin, da nga ko war a def, surtout ñoo xam ne dañoo sacrifié wu pour nga toog.
Voilà, loolu mooy message bi nga xam ne man dama noonu juste dinaa ko lancé bi ma gisee vidéo bii nii, mooy dinaa ko lancé samay abonné. En tout cas gars yi, partagé leen vidéo bi, ngeen liké, ngeen def seen avis ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.